KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Am na ñu wax ne jëf yi la ñuy peese. Ibnu Abbas loolu la wax, jëf yi la ñuy peese, yu baax yi ñu dajale leen ci benn balance bi, yu bon yi ñu dajale leen teg leen ci benn poids wàllu balance bi, ñu teg ko ci kaw peesekaay bi nag. Mu ne li Yàlla namm ci peese jëfi jaam yi nag mooy natt leen ba xam kan moo ëppaloon ngëm ci àdduna, kan moo gënoon a gëm Yàlla ci àdduna. Foofu nag ragal Yàlla, gëm Yàlla, jëf yu rafet yu ñu yàqul ba indi ko yowmal qiyaam kese moo fu mën a rawale nit. Ak ci ne Yàlla du jekki rek jàppale yóbbu la sawara, waaye dafay xool li nga liggéey ci àdduna ndax jar nga yóbbu aljanna am déet. Li nga am ci point bu doon examen la, ñu ne xale bi amul diplôme buñ ko doon laaj, mu ñëw jooy ba yaay ji jooy, baay ji jooy, nijaay ji, ñépp jooy, ndeysaan kër gi yépp ànd jooy parce que amul diplôme bi. Mais pourtant day jàng na de, daa amul sens rek, waaye guddeeg bëccëg day jàng, waaye dañ ko examiner amul note yiñ ko laaj amu ko. Fii itam waa ji ñu wax ne kilifa diine la, sëriñ la, njiit la, borom ndombal tànk la, nangam nangam, parce que Sénégal ku ñu bëgg nga jóg ñu yëkkati la, ak noo mën a mel ak loo mën a doon. Waaye yowmal qiyaam nag yooyu amu fa, yooyu daal sa jëf rekk moo lay jàllale ëllëg. Wal waznu yawma izinil xaq. Waaw, foofu amul graisse. Da ngay dem ci bureau yi di wut kayit, ñu ne la pour mu gaaw fokk nga graisse. Palaasu liggéeyukaay day génn, waa ja fa nekk di recruter mu ne la soo mënee weer wu ne nga jox ma 10 000, 30 personnes, kenn ku nekk 10 000. Ah, boole kook sa salaire, gën a ñàkk fayda nag ñépp. Ku la joxul sax benn weer nga dàq ko. Waaw, booy recruter jigéen, yow mi nekk di recruter ci société, balaa ngaa jël jigéen sax appel vidéo nga koy def ba xam ndax taaru na pour nga mën ko jël mu nekk sa wet am déet. Sénégal ndax dañoo xamul ne wal waznu yawma izinil xaq. Yooyu ay jëf la de. Jëf nag su rafetee yaa ko moom, su ñaawee moo la moom. Waaw, wal waznu yawma izinil xaq. Da nga nekk àttekat, waa ji li tax mu gañe projet bi dafa am lu mu dugal, dem toog këram sax avocat yi ñëw taxaw ñu yey waaja. Wal waznu ay bu kerogee li ñuy graissé ci réew mi, li ñuy corruptionné ci réew mi, ba ñu créé sax benn mbootaay bu ñu tuddee OFNAC. OFNAC nga xam ne képp kuy def corruption moom moo lay feeñal, xeex ak yow, te teewul tey la wàllu gën a aay. Waaye bu yowmal qiyaamee ña doon corruptionné, ña leen ko doon digal, ña daan lekk riba, ñiy jaay nit ñi doole di jël seen alal, Yàlla dina leen, ña ñu ko doon def, Yàlla dina leen fompal seen rongoñ. Ndax ponkalu njiitu réew dina ñëw wala ministre, Yàlla ne la ndombal tànk ak garaat doxu fi, fii daal lu baax ak lu bon moo fi dox, ban nga ci am, nañ peese ba xam. Dem ba féttéerlu ci kaw nit ñi, mu mel ne ñoo moom àdduna bi, di toroxal seeni population, lu ne ñu def leen ko, fitna bu ne ñu teg leen ko, ñi mel ni ñoom ànd ak ñoom. Yàlla nee na yawmal qiyaam ñépp laay boole peeseel leen ba xam kan mooy jàll ak kan mooy lajj. Loolu soo ko xalaatee rek, lu ñu la defati ci àdduna du la naqari. Kon jëf yi la ñuy peese, nit ñi la ñuy peese, téere jëf yi la ñuy peese, ak lu ci mën a xew. Ñetti wax yooyu yépp li mu indi mooy fokk peese dina am, te ku gañewul doo dem, ku jàllul doo dem de. Waaw, doo dem, parce que bàkkaar dafa diis de, bàkkaar dafa diis, nañ ci bàyyi xel. 10 tuyaaba, benn bàkkaar boo wattuwul mu balancé leen. Bu fekkee Yàlla jéggalu la ba nga yóbbaale ko, poids bàkkaar moo garaaw ci boppam. Bàkkaar dafa diis, loolu nañ ci bàyyi xel balaa ñuy naan benn benn yi mënul ëpp fukk fukk yi. Yàlla ne su ma peesee jëf yi ba noppi nag, xanaa ñaar rekk fa nekk, mooy fa man saqulat mawazinuhu, boobu moo ci jiitu. A'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Wa man xaffat mawaziinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiruu anfusahum bimaa kaanuu bi aayaatinaa yazlimuun. Waaye balaa loola ñu ñëw ci suñu borom, espoir bi mu ñu jox ci faman saqulat. Gis nga expérience bi mu joxe ci faman saqulat, koo xam ni sa yu baax yi moo lëng, wal waznu yawma izin al xaq faman saqulat. Mu ne nit ñi yawmal qiyaam dañuy ñëw nekk ñetti kuréel. Yawmal qiyaam ñetti kuréel la nit ñi di doon. Am na ñoo xam ni amuñu bàkkaar, am ñoo xam ni ay yéefar lañu, am ñoo xam ni dañoo am bàkkaar am tuyaaba. Ah, bu ñuy doon ñaan de, dañuy ñaan ne Yàlla nañu bokk ci ñi amul bàkkaar, ndax nekk yéefar wóorul, jaxase ay bàkkaar ak tuyaaba wóorul. Ndax xanaa su demee ba des quelques points ñu dugal la ci shafaatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax foofu la ràmmuk yonent bi di taxawe. Yàlla ne ko laajal ñu jox la, laajal ñu jox la, sàkkul ràmmu ñu jox la nga ràmmu. Mu taxaw ne ummati ummati, sama xeet sama xeet. Waaw, yu baax yi ñu teg ko ci benn wàllu balance bi bu leer, yu bon yi nag Ñu teg ko ci beneen balance bi. Loolu day tiitaange weesuwu ko su karogee de. Allahu akbar. Bàkkaar yi lañ teg fii, tuyaaba yi ñu teg ko fii, Yàlla xool yu sew yi nag mu jéggale ko ndeysaan. Allahu akbar. Ndax kiy daw bàkkaar yu mag ba daanu ci yu sew yi, su boobaa Yàlla mën na la jéggal yu sew yi ndax daw bi nga doon daw yu mag yi. Waaye nit koo xam ne sa yoon nekkul ci bu mag ak bu ndaw, boobu nag sa xisaab du yomb ci yow. Ñooñu bu ñu leen effacé les bàkkaar yu sew yi, seen jëf yu baax yi gën a bari, ñooñu aljanna mooy nekk seen dëkkuwaay. Wa ya'muru bihim ila aljanna. Su ko defee nag kenn ku ne li nga doon def ci kaw suuf rek moom ngay continuer di bànneexoo yowmal qiyaama. Ñaari xeet yi nag comme niñ ko tuddee ci alquranul karim ci aayay peese jëf. Ñi nga xam ne nag dañoo jaxase ay bàkkaar ak i tuyaaba, sax na ci sunna ne mën nañu am sensu dem aljanna toujours, parce que bu leen Yàlla dimbalee seen jëf yu rafet yi gën a bari, wala Yàlla baal leen yenn yi, su boobaa mën nañu am sensu aljanna toujours. Kon ci peesewaay boobu nga xam ni bokkul ak peese àdduna, luñ ci mën a am ëllëg Yàlla na ci njéggalu Yàlla topp. Foofu itam da ngay jàng ne bu kenn wax ne man baax na, wóor na, jullit la, aljanna laa jëm. Ma ne aljanna tànk bi ci biti fekk fekkiwul bi ci biir, amal njàkkare. Aljanna Yàlla yombul de, parce que aljanna yu jafe rek lañ ko wërale. Aljanna lu yomb wëru ko, li ko wër nga bañ mën ko jéggi dem, amul benn bu ci yomb, léppam dafa jafe. Aleykum salaam. Kon ku Yàlla baaxe, fa man saqulat mawazinu, mu ne képp koo xam ne nag say màndaxe jëf yu baax yi ñoo gën a bari, fa ulaika ñoom almuflixuuna ñooy ñi texe. Yal nañ ci Yàlla boole. Bés bi ñuy annoncé ne ee yéen mbooloo yowmal qiyaam, bés ni tey ñu ngi leen di wax ne diw texe na, texe boo xam ni texee di dootul am ci gannaawam ba faw. Annonce boobu yal nañ ci bokk, ndax ku ñu peese say jëf, sa jëf yu baax yi gën a bari, annonce boobu mooy jib. Waaw, annonce boobu mooy jib. Boo réglé woon sa portable réveil, mu réveillé ci heure am, heure bi nga ko réglé ci lay réveillé, te sonnerie ba nga ca def aussi Yàlla programmé na ci balance bi, kenn ku ne boo waree jàll annonce bi jib, boo warul jàll diw perte na. Foofu nag li ci daw yaram mooy amul ne baayam ministre la woon, xaar leen mu ñëw def intervention, député la woon, parce que yooyu rek moo tax ñenn ñi rakkaaju ci kaw nit ñi. Yooyu amu fa nag. Doomu député bi moo def nangam, kenn du ko jàpp parce que baayam député la. Njiitu réew mi la doomam def, wala magam, wala nijaayam, wala ministre bi, wala chef de quartier bi sax, kenn du ko laal. Yooyu amul yowmal qiyaam. Balance bi mooy wax ne kii jàll na, mooy wax ne kii jàllul. Kan mooy tala jàllale nit?
Yàlla def na benn système boo xam ne kenn ku ne boppam la tal. Keroog ñun dinañu tal suñu bopp ba duñu tal keneen. Ngande ngandelu fii, taxaw fii, xugale ko fii, solu fii, yooyu fii la yem rek. Wallahi yawmal qiyaama Yàlla dina régler nit ñi ci benn demi journée yi àdduna, demi journée géew bi set wecc, kenn ku ne fa nga yeyoo nga dem fa. Faman saqulat mawazinu, gis nga li mu la wax ne peesekaay boobu mooy dëgg. Atte keroog yawmal qiyaam mooy atteg maandu, du atte ger, du atte gise, du kenn du gerese, kenn du gerese. Kon di ñuy xam foofu mooy di yonent bi wax li ñu nettali ko sànq, li Ibnu Abbas wax, yooyu yépp nañ ci bàyyi xel, ndax peesekaay boobu nuroowul ak suñu yos. Dañu wax ni balance boobu dafa am làmmiñ. Waaw, nee na wa zalika anna Allaha taala yansabu mizanan lahu lisaanun wa kiffataani kullu kiffatin bi qadri ma bayna almashriqi wal maghrib. Balance bi Yàlla di teg dafa am làmmiñ, day wax diw texe na, diw texe dina. Balance bi mooy waxal boppam. Xanaa suñu jiitlee ñu ne la texe nga, xanaa man dinaa tal sama bopp, maa ciy topp. Ku topp ci rang bi ñuy njëkkante di xëccoo ci joxe xaalis ak ceeb dong la am. Waaye balance bi mooy filtré. Nee na balance boo xam ni benn tegalaay bi mu ngi penku, benn baa ngi sow, mu ngi tolloog diggante penku ak sow. Ci lañuy peese jëfi jaam yi. Kenn du juum, kenn du jaawale, du ñu tegal kenn bagaasu kenn. Aéroport sax boo fa demoon, tourneur bi suy tourner sa valise bi sa tour lañ ciy bind, bu eggee rek nga jël, ku ko jël nga déclaré. Loolu fii la rek. Waxuma laa nag bu ñu demee ba yowmal xiyaam, kenn ku ne say jëf ñeel na la, kenn nañu mucc. Fa man saxulat mawazinu, koo xam ni say jëf yu baax a gën a bari, fa ulaayika ñooñu hum ñoom almuflixuuna, ñooy ñi texe. Waaye nag wa man xaffat, képp koo xam ne gën naa woyof mawazinuhu, ay jëfam yu rafet ñoo gën a woyof yu ñaaw yi, fa ulaayika ñoom alladina mooy ñi nga xam ne xasiru perte nañu anfusahum seen bopp, bi ma kaanu ca la ñu nekke woon, bi ayatina ci suñu aaya, yazlimuuna di ñu tooñ ci tooñuk weddi. Weddi Yàlla tooñ la. Nee na ñiy ñàkk ëllëg seen point du mët, seen dara du jàll, mooy ñi nga xam ne weddi woon nañu aaya Yàlla. Yàlla nee na faale wuñu, def leen faale wuñu, bàyyi leen faale wuñu. Nee na ñiy lonku ëllëg ba balance bi wax ne ñoom dañoo texee di. Waxoon na la ci suratul an'am ne nit ñi ñaari kuréel lañu, ku texe ak ku texee di, ca ba mu lay wax malakal mawt ni muy reyee nit ñi. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wa man xaffat mawasinu, ñi doon weddi aaya Yàlla. Moo tax Abu Bakr ni Siddiq waxoon ko Umar Ibnul Xattaab ndeysaan, nee na suñu demee ba ñi seen jëf yu baax gën a diis, gën a bari yowmal qiyaam, ngir topp bi ñu topp woon dégg ci àdduna moo leen di may seen jëf yu baax ëpp poids yowmal qiyaam. Kon képp ku ne ci ñun li nga yeyoo ci balance ëllëg buñ ko annoncé rek yaa ko yeyoo. Kon suma yos day maa ngi ñaan su boobaa mu nekk misaan boo xam ne bu diis lay doon. Yal nañ ko Yàlla defal. Waaye nee na képp koo xam ne sa jëf yu baax moo gën a woyof yowmal qiyaam, caaxaan bi nga doon topp ci àdduna moo la ko yóbbee. Abu Bakr ni Siddiq mooy wax de, bi mu nekkee ci sukuraat muy dénkaane. Xam nga bu doon ñun la, dañuy naan tool baa ngoog, fas waa ngoog, jox leen ko xale yi, nangam nangam. Mais fii Abu Bakrin toll ci lay dénkaane ne képp koo xam ne sa jëf yu baax lëng na ëllëg, topp Yàlla moo la ko may. Képp koo xam ne sa jëf yu baax gën na woyof, mooy Yàlla ak topp àdduna moo la ko yóbbee. Abu Bakrin Siddiq nee na ëllëg bu ñu ko tegee ci balance lu woyof lay doon, mooy ay jëfam yu baax. Loolu day baaxul, yal nañ ci Yàlla musal. Ñu dem ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم. Yàlla nee na walaqad makkannaakum, defal nañu leen ak jàppandal, fil ardi, ci suuf si, maanaam defal leen bërëb, bërëbu jàppandal boo xam ne di ngeen mën a am kàttanu dëkk ca, préparer ci seen lépp, waaye man caa dund. Yemuñu foofu, wa ja'alnaa, ñu def, lakum, ñeel leen, fiiha, ci suuf si, maayisa, bërëbu fàgguwaayu dund. Nit su dëkkoon ci suuf, ñu ne ko asamaan ngay liggéeyee, kon mu metti de. Waaye nit Yàlla da ko fàkkal suuf, dëkkal ko ci suuf, defal ko jàpp ndaluk wut ci kaw suuf. Ana diw xëy na maayish, lu muy uti dépense, lu muy uti dund, lu muy uti denc. Maayish. Te ku jog maayish dafa yaatu. Atelier yi wutukaayu dund la, chantier yi wutukaayu dund la, usines yi, industrie yi wutukaayu dund la, aéroport yi, port yi, fépp fu nit di xëy dafa ut lu muy dundee, ci kaw suuf la nekk. Métier boo am ci kaw suuf nga koy exploiter, ak domaine métier boo mën a yor ci kaw suuf, tabax suuf, usine suuf, tool suuf, lépp lu waay di gàddu di ko indi këram di ko dundee rek, ci suuf la ko liggéeyee. Xam nga da ngay dëkk Landu rek, war a xëyee Dakar di wàcc. Bu njëkk da ngay jaar Yeeba dem Sébi, dugg oto, def ko ñaari fan, sonn. Léegi péage ngay jël wàcc ñëw, fajar nga xëy, mais lépp ci suuf ngay xëy. Maayish.
Asbaaban taayisuuna biha ayyaama xayaatikum. Gis nga, nee na lu mel ni commerce ak fàgguwaay yi ma wax sànq, lépp lu ñuy matière bu ñuy lekk bu jóge woon ba Brésil, ci suuf lañ ko bayee. Mooy importateur yi, ñoom xam nañu loolu. Léegi da nga doon dem ba Siin jënd ceeb bi, yeb ko ci bateau ñëw. Léegi nag commerce en ligne ngay def, da ngay toog fii def sa commande, envoyé sa xaalis, ñu fret bagage bi mu ñëw. Maayis Yàlla du moroom nit de. Alxuraan bi itam war nañu ko tas ba mu yaatu, ndax nit ñi xam ne li ñuy dundee ci seen kër yi alxuraan la, li ñuy dundee ci mbedd mi alxuraan la, li ñuy xéewlu ci dëkk bi alxuraan la. Gis nga baatu maayish, nit mën na ko firi fii ba suba, maayisha rek. Ndax boo jëloon commerce, boo jëloon tijaara bi mu wax commerce, nga xam ne première fàgguwaayu dund moom la. Parce que réew mu ne bu téye woon li mu am ci koom, dina am réew yoo xam ne duñu dund. Puut gi rek bu tëjoon yoonam benn fan, ñun ñi ñu yëg ko. Lan mooy rallier dëkk? Commerce. Lan mooy rallier réew ak réew? Commerce. Lan moo mondialiser àdduna bi? Commerce. Bañ nañu ko ba marché mondial la ñuy wax, foofu la prix unique bi nekk. Léegi ñi koy détaillé nag ñooy importe selon seen taxes yi ak seen frais yi, kenn ku ne la ngay teg nga teg ko, nga xam ban bénéfice nga ci am. Kon li gën a yaatu ci àdduna liy lëkkale réew ak réew mooy commerce. Moo tax mu jiital ko. Bitig bi su tëjoon rek, ndogu jot, waa laandu yépp ñëw taxaw ci bunt bi naan bitig bi dafa tëj. Xaat ay minute, kenn ku ne nekk ci jaaxle, te fekk na bitig ba lañu fa def di ko jaay yépp ci suuf lañ ko bayee, jëlewuñ ko ci kaw. Bu jógewoon Tanzanie itam ci suuf lañ ko bayee, bu jógoon Asie, Australia, Asie yépp dañ ko bay. Loolu mooy maayish. Sénégal nag foofu la ñu raté seen mission maayish boobu, parce que réew moo xam ne li ngay dundee 80% bi da nga koy importe, li ngay export lu néew la, waaye majeure partie li ngay dundee bitti nga koy jëlee. Maayish bi soo ko déggoon, ñu dénk la ministre ci wàllu commerce wala agriculture, di nga mën a liggéey loo xam ne réew ma duñu xiif, waaw, duñu jéggaani itam. Parce que soo jëloon urbanisme, nga jël agricole, ñoom ñaar bu ñu jël élevage, ñett yi bu ñu organiser woon, ñu départager suuf si, liñ ci war a bay ñu bay ko, fi ñu war a élever ñu élever fa, fi ñu war a mbaye ñu bay fa, dëkkuwaay bi itam ñu limité ko. Xoolal Dakar ba Saint-Louis, lépp ay parcelles. Nit ñi ba ñuy bay sax maas ba ñuy bay, li ñuy récolter mënu leen dundal. Nit ñi dañoo yokk quantité suuf si, espace yi dafa wàññeeku. Soo ñëwee ci suñu dëkk bi, suuf si Yàlla wax ne ci laa leen defal jàppandal utukaayu dund, projet yi fi jaar yépp dafa wàññi suuf si. Nit ñi dañuy yokk, suuf si dafay wàññeeku. Kon lan lañu xalaat ci bu ñu demee ba ñu ne tool yi ñu doon bayee di dundee yépp jeex na, léegi ñun ñépp am nañu kër waaye amuñu fu ñuy liggéeyee. Mooy quartier yi nga xam ni dañuy mujj xaaj kër gi jaay ko, Dundee genn wàll gi, dëkkee genn wàll gi. Te ñàkk dépense ku mu tax a jaay sa kër di nga fande, ndax xaalis ba dina jeex, dootoo am kër. Ñun nag dañuy ñàkk dépense jaay suñuy kër. Yàlla ne maayisha ci suuf laa leen defalee sababu fi ngeen di jëlee lu ngeen di dundee. Sénégal nag bon, am nañu ay ingénieur macha allah diplômé ñu forme, waaye exploité wuñu li ñu jàng.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.